Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu desaat di leen ziar lu bari ci site bi Saloum Xam-Xam, ngeen ànd ko ak tafsir Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou Seck. Comme ni ñu ko waxoon rek, fas nañu ko toppal ba tafsir bi jeex tàkk, incha Allah, ba mbégg sabbi isma. Di ñaan ñëpp ñu abonné te partage vidéo yi.
Ne leen yaa
Di leen leeral rek comme saison yi ni ñuy def numéro 1 yi ak numéro 2 yi, 3 yi.
Anfusakum seen bopp jàpp gi ngeen jàpp yëkk wii def ko Yàlla.
Loolu lépp nañ koy faral dañ koy maanaam fu gis chiffre bi ci topp rek, Kaw
Dégg nga de, fa tuuboo, tuub leen, ilaa baariikum, jëm ci seen boroom.
waaw,
Dégg nga, ci ngir wuuteeg ngeen wuuteeg jaamu ko. Faqtuloo, ñu ne ko nu ñuy tuubee? Mu ne faqtuloo, rey leen, anfusakum, seen bopp. Ku nekk day jéem a dajeeg mbokkam rey ko de. Saalikum, loole seen te mooy ngeen rayante yéenu neen, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, henda baariikum, fa seen borom de, moo gën mbugalum Yàlla dikk ci yéen. Ñu ne ko nag kon da ngay ñaanal ñu su borom mu sotti ak lëndëm ci suñ kaw, kenn du gis kenn, ku ne yor paaka am ak jaase ak ñaw ka, ñuy rayante ba jeex rek. Ñu nekk ca di cawante jaasi. Fa taaba, nangu na tuub, aleykum, ci yéen. Ñu ne rey nañ ci 70,000 ñoomu neen ci biir rayante booba. Fa taaba, nangu na tuub, aleykum, ci yéen. Innahu, Yàlla, huwa, moom, attawaabu, mooy nangu haakoonu tuub, arrahimu, mooy aji yërëme de. Wa is qultum, fàttalil ba nga xamee ne wax ngeen ne ko yaa Muusa, lan nu'mina, gëm sinu, lakka, ñeel la, hatta nara, bara ñu bata ñu gisee laaha, Yàlla, jaharatan, ci janoo. Ñun daal mënatuñ laa gëm lu dul nga wan ñu Yàlla ñu gis ko jaharan, waaye toog fii naan ñu Yàlla Yàlla rek te gisuñ ko, loolu duñ ko gëm. Banu Israil dañuy ñu taxan ñu jafe lañu. Fa axasatkum, daal di leen jàpp ngir wax jooja, saa'iqatu, xaajub Jibril. Jibril ñëw yooxu leen de. Wantum, te yéen, tansuroona, yéen a ngay janoog lay xew keroog, ñëpp dee. Dégg nga de. Suma baxas naa, gannaaw ga nu dekkal, min baxdi mawtikum, ci gannaaw seenug dee, laallakum, ndax yéen, taskuroona, ngeen sant Yàlla de. Wasalal naa, nu dal di keral, aleykum, ci yéen, alxamaama, niir wa, moo di ba ñu réeree ci arlu tii. Dégg nga, 9 farsaq ba ñu jàllee bahru xalsoom, dañu nekkoon ci biir xàll boo xam ne mooy arlu tii. 9 farsaq la woon. Farsaq mooy 3 kilomètre. Buñ ko defee 9 yoon moo doon xàll ba. Bis bu ne dañuy xëy bëgg a dem bayti maqdis, dañuy xëy di doxa doxa dox ba ngoon rek ñu delluwaat fi ñu dalee woon. Te nii Yàlla defee diinay lislaam, nga xam ne ku am soxla da ngay wéet ak sa borom, tàllal sa loxo ñaan. Ñoom loolu mënuñ ko woon. Diinay Muusa amu doon loolu. Lépp lu leen dal, lu mu métti métteeg lu mu tiis tiis, dañuy ñëw ci Muusa ne ñaanal. Su ñaanee Yàlla def loola, su ñaanul dara du xew. Ñu ne ko naaj waa ngi bëgg a rey, dox nañ ba tas. Bis bu nekk bu ñu xëyee doxa doxa dox ba ngoon rek, bu jant bi soyee ñu del siwaat, naaj wi sonal nañu. Yàlla dal di yebal aw niir mu niiral leen ca fo xàll booba ci 9 farsaq ya, nga xam ne jant bi dootu tàngooru jant bi dootu fa am. Ne loolu wasalal naa, nu keral, aleykum, ci yéen, alxamaama, niir wa, waan sal naa, nu wàccee, aleykum, ci yéen, almannu. Xe ma mannu mooy salwa, mooy taranjabiin ak tayru sumaana, mooy picc yoo xam ne ay gàttu la yoo xam ne dafa daan jóge ci asamaan, muy ñëw comme taw bi, di ay gàttu lekk yu neex yoo xam ne ndax ñu ne ko ñun mënatuñoo faggu, mënatuñoo liggéey, mënatuñoo def dara. Bis bu ñu xëyee ñu ngi dox rek, amatuñ luñ lekk. Léegi da ngay ñaan sunu borom mu wàcceel ñu nag ñam yoo xam ne danañ ci man di lekk, mooy tayru sumaana ak taranjabiin, moom man noo wa salwa. Nee na yoola Yàlla Moussa ñaan ko, sunu borom def ko, defal ko banu Israil, nga xam ne ñoom duñu def dara bis bu ne looloo ngi taw, dégg nga, ñuy lekk te buñ denc nag. Mu ne leen bu leen denc nag, waaye daal bu ngeen soxlaa rek Yàlla ji taw ko, mu ngi ci kaw garab yeeg kii ngeen jël lekk na mu leen neexee. Mu ne leen kuloo, lekk leen, min tayyibaati maa, ci yu neex ya nga xam ne rasaqnaakum, warsagal nañ leen ko de. Wa maa salamoona, te tooñu ñu leen ñun Yàlla, ndax dama ne woon di leen lekk rek te bu leen denc. Walakin, waaye, kaanoo, nekk nañ ñoom banu Israil, yaslimoona, di tooñ, anfusahum, seen bopp de. Banu Israil ñoo tooñ seen bopp, ndax ba ñu dencee rek la mbir ma dal di dog. Wa is qulnaa, ba nga xamee ne wax nañ leen ne leen udxuloo, dugg leen, haasihil xaryata, bi lee dëkk. Ba ñu leen gindee ci ari, ne leen léegi nag dem leen baytu Quds, dugg leen baytul maqdis, fa kuloo, lekk leen, min haa, ci Quds, bayti haay su sihtum, fu leen neex, dégg nga dara xadan, ci naan yaatu goo xam ne kenn du leen tere dara. Wadxuloo, na ngeen dugg, albaaba, buntu ba, sujadan, mbir mu ngeen di wëy sujjóot. Ngeen te bu ngeen di dugg buntu bay Quds, na ngeen Sujjóot. Ñu daal di dem soppi ko. Ñoom banu Israil wax lu wuuteeg lañ leen waxoon. Waqooloo na ngeen wax ne hittatun, ñu ngi ñaan sippeeku sunuy bàkkaar. Dégg nga de, su ko defee su ngeen waxee loolu de, yox far def na jéggal lakum ñeel leen xataayaakum seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef. Wasa nasiidu, te danañu leen dolli nun Yàlla almuhsiniina, way ñi rafetal, danañ leen dolli moos ci topp Yàlla akub yool. Fa badala, ba leen Yàlla waxee loolu, fa badala dal di wecci, dal di soppi la si ne ña nga xam ne salamoo tooñ nañ xawlan jeneen wax xayra la si ju bokkut ak la nga xam ne xiila waxee foon na ko lahum ñeel leen de. Ñoom ñu daal di ne waxuñ hittatun, waaye dañ ne habbatun fi saarati. Léegi daal mbuusam pepp moo xam ne kawar mbuus ma moos duñ ko suqi lañ daan xam, loola lañ wax ne moom la ñuy wut. Te dañ la leen bu ngeen di dugg Madina nee leen hittatun, sippeeku bakkaar lañ wax. Ñoom ñu ne habbatun fi saarati, pepp, mbuusam pepp daal moo xam ne mu ngi ci mbuus moo xam ne kawar ga kenn suqiwu ko te dafa nooy. Ñu ne ñun loolu lañ bëgg. Soppi wax ji. Fa ansalnaa, nu wàccee nun Yàlla, alal lasina, ca ña nga xam ne salamoo tooñ nañ, dégg nga de, rijsan, ñu wàccee ci seen kaw mbugal moo xam ne mina samaa yi mu jógee asamaan, bi maa kaanoo, ci sababu la ñu nekkoon, yafsuqoona, di génn ak topp de. Ba ñu génnee topp, ñu sotti leen mbugal ma. Maa kaan woy si tasqaa, xanaa woy si tasqaa, fàttali itam ba nga xamee ne sàkku naa nandalu ba leen marwa sonnalee ak ñàkk taw ga. Ñu ne Muusa na nga ñu ñaanal ndox. Way si tasqaa, sàkkul ba nga xamee ne sàkku naa nandalu Muusa. Ñu ne ko léegi dañoo bëgg nga wutal ñu ndox. Li qawmihi, ñeel aw nitam. Fa qul naa, ñu ne Muusa, idrib, dóoral, bi hasaaka, ci sa yet wi, alhajara, doj wa. Te mooy ba ñu jàllee ca bahru xalsoom, Muusa, bano Israil dañ daan wax ne dafa xuuxaan, ba ñoom ñëpp ñu gëm ne Muusa dafa xuuxaan, ndek moom dafa waggaroon. Noonu bano Israil daan def, doom ak baay, mag ak rakk, bu ñuy sangu kenn nëbb sa moroom saw awra. Muusa moom dafa bañoon loolu, nangu hut ko woon. Bano Israil nag ne ñu ne Muusa daal dafa xuuxaan, moo tax nangu hut buy sangu, nangu hut ñu gis ko, ndax moom bu bëggee sangu day fu ndox dem ba fu kenn nekkut, mu fu teeku sangu ba set, sol ay yéreem, delluwaat ci biir nit ñi. Bano Israil siiwal loolu nag, ñaawal ko ba ñépp ne looloo xam. Am bis nag mu dem def ko, Yàlla bëgg koo setal ci tuuma jooju. Benn doj woo xam ne mu ngi amoon ñeenti doj, ñeenti koñ. Ñu ne moom la Moussa amee woon. Ba mu demee sëpp doj wa, summeeku def ci ay yéreem, sangu. Ba mu sangoo ba bëgg a jël yére rek, doj wa naaw ak yére. Moussa topp doj wa naan ko hajaru saw bi, hajaru saw bi, doj way daw. Moussa daw, jotu ko, jotu ko, ba mu agsi ci banu Israil. Gaa yi yëpp xool ko ba xam ne Moussa mi xuuxaanut, liñ doon wax dara amu ci. Doj wa door a taxaw. Mu denc. Yàlla ne ko nag doj woo nag, doj wi nga xam ne moo naawoon ak sa yére, denc ko, da nga ci am soxla. Ba ñu demee ba banu Israil marwa bëgg leen a rey, mooy si sasqa Moussa. Ñu ne nag Moussa nag ñu dimbale ci ndox, ndax marwa ñuy bëgg a rey, dox nañ bay bëgg a dee, mënuñoo dem Quds, mënuñoo am ndox muñ naan, mënuñoo am dara. Moussa dal di jël doj woowa nag nga xam ne moo naawoon ak kiyam ba, dal di dóor dóor ca xeet wa, mu dal di def 10 borne fontaine ak ñaar, isnata asrata ay nan, 10 sewnde ak ñaar. Te bano Israil 10 giir lañu woon ak ñaar, giir gu nekk, geño gu nekk ña ko bokkoon dal di xam jël seen robinet bopp. Xanaa li ma xam na kulu unaasin, bépp nit, masrabahum, seen neenoon seen naanu waaye de, ñu daal di naanee ca doj woowa. Kéemaan boobu Moussa defal na ko bano Israil. Te kon sun bano Israil waruñu woon a sàggan moos di fàtte kóolëre yi la yépp nga xam ne sunu borom defal na leen ko ci seen digganteeg Moussa. Mu ne leen kuloo, lekk leen, wasra boo, naan leen, min risqilaahi, ci warsagu Yàlla wii, wala tax sawte, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf, mufsidiina, mbir moom ngeen di way yàq de, ci dëng ak mooy Yàlla, bu leen ko def. Wa is qultum, fàttalil ba ngeen di wax yéen bano Israil ne yaa Moussa, yaa Moussa, lan nasbira, muñ ci nu, ala taxaamin, ciw ñam, waahidin, wuri wenn xeetu ñam rek, dégg nga de, man noog salwa, taran jabiin ak tayru sumaana, ñam yi nga xam ne daf koy taw, liggéeyuñ ko, defuñ dara, moom rek la ñuy lekk waxtu wu ne. Léegi daal loolu doyatuñu, dañ bëgg nga wutal ñu weneen. Bano Israil ñooñu ñu taanut lañ. Mu ne leen, ñu ne Moussa fa doxo ñaanal la naa ñeel ñu rabbaka sa boroom, yuxrij, mu génnee la naa ñeel ñu, mimma tunbitu, ci lof loo xam ne dana ko saxal al ardu suuf, min baqliha, ci yoo xam ne ay boromi reen lay doon, ni ki pataas ak ñambeeg yooyu, wa xisaiha, ak ay komfor Ni ki ay xeeti sëb. Wa foomiha ak xeeti sëb yi moom itam. Wa basaliha ak xeeti wa hadasiha ak xeeti sëb, wa basaliha ak xeeti soble yi. Ni ko yooyu lañ bëgg. Dégg nga, ak ay laaj ak conforme yooyu lañ bëgg. Ñu ne ko moom lañ bëgg léegi. Waaye bëggatuñu tayru sumaana ak taran jabiir mii nga xam ne mooy taw ci ñun waxtu wu ne ñu di ko lekk. Te ay gàttulaag yu neex. Ñu ne loola ba tey jii boo demee foofa mu ngi ci frontière Iran ak Suuriya ak Quds. Xàll booba juróom-ñeenti far sax yooyu fa Moussa daan nekkoon noona. Ñu ne ba léegi loolaa fay taw. Dégg nga, mu ngi fay sotteeku, nit ñaa ngi ko fay jëlee ji. Moussa ne leen: atastabdiloon, mo ndax da ngeen di weccee la si ñam woo xam ne huwa moom àddana moo gën a bon te gën a salte bi la si ci ñam wi nga xam ne huwa moom xayrun moo gën a tedd te gën a baax. Ah, ñam wi nga xam ne tayru sumaana ak karan jabil, dégg nga, te du ngeen ko liggéey, du ngeen wuti dara, tedd ba dee te neex, di ay nakk goo xam ne picc yu ñor xomm lay doon. Ngeen di ko te du ngeen bëgg koo weccee ak ay jaatoor ak ay laaj ak ay xeeti sobleek yu kenn xamul yooyu yu bon yooyu ngeen bëgg ko. Ñu ne ñoom daal loolu lañ bëgg. Moussa ne leen: ihbitoo, wàcc leen misran ab dëkk. Fa inna lakum, ñeel na leen foofa maa sa'altum, li ngeen bëgg de. Kon nag gannaaw léegi loolu ngeen bëgg, génn leen fii nga xam ne moo di ari, ngeen dem ci misra yi, ci dëkki àll yi. Bu ngeen demee, da ngeen fa mën a am jaatoor, da ngeen fa mën a am itam xeeti sëb yi ak xeeti soble yi ak laaj yi, ñam yu xesew yu bon yooyu. Te maa sa'altum. Walu ribat, te danañu defal alayhim ci ñoom asillatu toroxte de. Ñoom banu Israil, mandargaam toroxte bu ñu xamoon hadina ak li ci biiram it, boo leen gisee ku ñàkk nga leen di teg. Yàllaa leen ko def booba ba léegi, ndax moom xéewal gu ne defal na leen ko, waaye duñu sant, duñ gërëm. Moo tax mu walu ribat, sotteef na alayhim ci banu Israil asillatu ak toroxte de, wal maskanatu ak ñàkk. Ku ci xamoon milliard itam, boo ko gisee melaw ku ñàkk la lay niru, ndax kiloot lay sol, yu gàtt lay sol wala yu matat, doo ko gis mukk defe ne kii ko am dara la. Yàllaa leen sotti melo woowu. Bi xadabin fa baa oo ñu wa baa oo ñu dellu bi xadabin ànd ak sànj minallaahi gu jógee fa Yàlla de. Saalika loolu bi annahum sababa mooy ne ñoom kaanoo dañoo nekkoon yakfuruuna di weddi bi ayatillahi ci alquraan Yàlla yi, wa yaqtuluuna ñuy rey nabiyiina yonant yi. Ñoo rey Sakariya, ñoo rey Yahya, ñoom banu Israil, bi xayril xaq ci rey goo xam ne àndut ak dëgg de. Saalika loolu bi ma hasaw, te sababu la ñu moy, wa kaanoo te nekkoon nañ yaxtadoona di jéggi dayo de ci mooy Yàlla ak def lu dul noonu. Inna lazina na nga ñi nga xam ne amanoo gëm nañ yonent bi ak alquran, wallazina ak ñi nga xam ne haadoo nekk nañ ay yahud, wa nasaara ak ñi nga xam ne ay nasraan lañ, wa saabiina ak ñi nga xam ne ay saabiina lañ. Kuréel la boo xam ne duhuñ yahud, duhuñ nasraan, beneen kuréel la bu nekk ci diggante bi. Man amana, képp koo xam ne gëm na ci ñoom, billahi ci Yàlla, wal yawmi ak bis ba laaxiri bala aji mujj, wa hamala te muy jëf saalihan ay farataaki naafila te jëfandikoo sariha, fa lahum ñeel na leen ajruhum seen yool de. Dégg nga, képp koo xam ne yahood nga wala nasraan nga mbaa ngay saabiina wala ngay leneen lu mën a doon, boo tuubee daal gëm Yàlla bu wér, dégg nga, gëm yawmal qiyaam, tey def farataaki naafila di dund ci sariha bii, Yàlla dana la fay sab yool inda rabbihim fa seen borom de. Wala xawfun te déet ak ragal alayhim ci ñoom, wala hum du jaageen ñoom yaxsanoona ñuy jàq de. Wa is axas naa, fàttalil ba nga xamee ne jàpp jël nañ misaaqakum seen kóolëre ga ci Tawraat, dégg nga de. Wa rafaxnaa ñu yëkkati fawqakum ca seen kaw ñoom banu Israil ak tóora jabalu doju tóor de. Ñu ne leen xusoo jàppaleen maa aataynaakum Tawraat jii ñu leen jox bi quwwatin ci dëggu aku farlu. Waskuru fàttaleku leen li nekk ci maa fiihi li nekk ci Tawraat, laallakum ndax yéen tattaqoona ngeen ragal Yàlla ci bàyyi mooy de, wala tattaqoona ngeen wattandeku safara. Summa tawalaytum, gannaaw ga yéen banu Israil ngeen du mooyu, min baadi saalika ci gannaaw kóolëre googa ngeen kóolëre woon tak Yàlla. Falaw laa fallullaahi budul ko nag ngëneelu Yàlla aleykum ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem ji nga xam ne moom la def su ngeen tuubee, budul ko nag loolu la kuntum kon ngeen nekk minal xaasiriina bokk ci way perte ya de. Wala qad halimtum wallahi xam ngeen yéen banu Israil, xam ngeen la si na ña nga xam ne ihtadaw jalgati woon nañ minkum ci yéen fi sabti ci bisu aset.
Ndax banu Israël fi yahud ñoom dañoo waxoon ne samedi Yàlla dafa feetu woon. Dañu ne Yàlla ci boppam dimanche ci la bindoon asamaan ak suuf. Altine moo tax ñu def ko muy bisab samedi. Altine ci la bindoon jant beeg weer wi, digal leen ñuy dox, ñu ne moo tax muy bisab tukki. Talaata ca la bindoon gar yi, daaba yi ak jur gi ak lépp loo xam ne bàyyi ma la ci kaw suuf, de daganal itam ku tuur seen deret, moo tax muy bisab xaraf ak nàmpatalu ak lépp lu demee noonu. Àllarba ca la bind géej yi, moo tax muy bisab naan garab. Alxames ca la bind kii, alxames, hajjuma ca la bind Aadama ci haj ca saa su mujj sa, moo tax hajjuma moo doon bisub ñaan, mooy sangu ñu Yàlla bind ñëpp. Samedi nag ñu ne Yàlla dafa feet woon, maanaam liggéeyutoon. Ñoom yahood nag ñu ne bis Yàlla jox leen hajjuma, ne leen def leen ko muy seen bisu feet, comme nii ñuy def bu dimanche ñëwee ko yahood. Dégg nga, ñoom ñu ne déedéet, yahood ne ñoom samedi bis bi nga xam ne ci la Yàlla defoon feet noppaleku daal, ñoom bis boobu lañ ci dañ ciy noppalu. Yàlla ne kon nag fob leen samedi. Ñu fob loola, waaye yahood dañoo bëgg xalal lool. Napp moo doon seen liggéey ña ca gënoon a bari. Bu samedi dikkee ñu nekk ca feet ga, waaye Yàlla bari jën yi lool. Nga xam ne daal bu samedi ñëwee mboolem fu jën nekk day génn ci biti. Ñu ne dañuy siyaare jën wi nga xam ne moom la yon moo war noon yonentu Yàlla Yunus. Jën yi dañuy baree bari lool. Ñu xool ko xool mënuñ koo muñ. Ñu ne nag kon ñoom fokk ñu bàyyi samedi, dégg nga, di bu jën yi génnee fokk ñoom ñu dem jéem a nappi, ndax gannaaw bis yi ci des duñ gis dara, duñ gis wenn jën. Waaye bu samedi jotee géej gi day fees dell ak jën, foo aw mën a am lu la neex. Ñoom dañuy nabbi samedi. Yàlla ne leen ah déedéet nag, ndax nangu lante woon ngeen ak man ne moo samedi ngeen di def feet ba ma baxee leen ko. Léegi kay loolu du ngeen ci mën a dellu de. Ñu ne dañ ci dellu nag. Am ci ñoo xam ne nag ñu nga wëndeelu nag def ne fokk ñu dem ci bis boobu uti ca jën ndax ñoo am alal. Alxuraan di nettali loolu. Nee nga de, wala xad xalimtum, mu ne wallahi xam ngeen yéen yahood la si ne ña nga xam ne ihtadaw jéggi woon nañ dayo, mooy xem fañ leen xem loo xoon, minkum ci yéen fi sabt ci bisu aset. Ne faqul naa ñu wax lahum ñeel leen. Nee na bañ ko defee ba ñu rëbbee samedi, Yàlla masku leen ñoom ñëpp ñu nekk ay golo. Ñu demoon ñëpp ku nekk ba bët setee dañoo ubbi sab néeg fekk nga di golo rek. Faqul naa ñu daal di wax lahum ñeel leen, ne leen koonoo nekk leen xiradatan di ay golo xaasi ina yu di way sori yërmande Yàlla. Ñoom ñëpp ñu xalaku gannaaw 3 fan. Fa jaxal naaha ñu def leen ñoom mbugal moomale nakaalan mu di mbugal moo xam ne manees na caa waaroo ci képp koo xam ne toggoo nga bakkaar ci lu la Yàlla tere. Lima bayna yadayha ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca jiitu, wa ma xalfaha ak ña ca gannaaw, wa maw'izatan mu nekk di waar ak fàttali lil muttaqiina ñeel ñi ragal Yàlla de. Ways qaala fàttalil ba nga xamee ne wax na Muusa li qawmihi ñeel aw nitam. Ne nga de, inna Allaha naka Yàlla yaamurukum dana leen digal an tasbahu. Loolu xiisa boobu bu gudd la moom itam, moo tax ñuy tuddee saar yu Baqara. Ñu ne dafa amoon ku ñuy wax Asar ibnu Hayluq, ci sariya yonent Yàlla Muusa la nekkoon, jaamukatu Yàlla bu baax la woon, bu ragal Yàlla lool, daan ànd ak benn waayam boo xam ne Samhoon ibnu Naftali la tuddoon. Ñoom ñaar taalibe Muusa lañu woon yu bëggoon yonent Yàlla Muusa te mën a jaamu Yàlla. Asar ibnu Hayluq nag benn doomu góor la amoon buñ daan wax Iliya ibnu Asar. Dégg nga, Samhoon ibnu Naftali itam benn doomu jigéen la xam boo xam ne ñu ngi koy wax Rufqata bintu Samhoon. Dégg nga, ñoom ñaar nag ba ñu demee ba kenn ki naagu ci ab dundam, mooy Asar ibnu Hayluq, mu ne Samhoon, man de maag yow Yàlla boole nañu, tey man benn doomu góor laa xam, yow mi itam benn doomu jigéen nga xam, dama bëggoon suñ gune yi suñ màggee ñu boole leen ñu sëy. Mu ne ko waaw. Mu ne waaye man wóolootuma sama bopp. Daal di dem ca àll ba, wala dem ca àll fexe fa aw nag, nag woo xam ne nag wu rafet la, ñëw ne yaay Asar, man de léegi damaa wóolootul sama dund, te sama doom ji awma dara lu ma ko jox. Léegi nag wii damaa bëgg ñu ba ko ci tóokër bi, bu ko kenn takk sareet, bu.
Bu ko kenn rootloo, bu ko kenn bayloo, bu ko kenn wulli, nañ ko bàyyi foofu rek. Bu ëllëgee bu sama doom màggee, ah, man koo jaay, man caa jëriñu. Ni nga xamee ne li ñuy wax ne Yàlla soo ko joxee sa dund, mu jox la sag dee, soo mu xamee la sag dee laa wax. Soo ko joxee sag ndaw, mu xamee la sa mag. Asar ibnu Hayloox nag, bi mu nekkee jaamukatu Yàlla, te nag woowu mu fas ko yéene bàyyil ko fi doomam, Yàlla dal di ko faat nag, mu génn àdduna. Dégg nga, doom ji itam nekk fi moom itam, ba yaay ji ne ko daal nag wa mu nga ca tóokóor ba boobu rek la la fi sa baay baal, léegi bawu fi dara, dara amul, léegi su yeboo nga toog. Ñu toog nag. Samoon ibnu Naftaali nekkoon nag moom borom xalal, moom ku bari woon alal la, ki xamul lu du benn doomu jigéen. Te sarihab yahood ci bano Israil doom ju jigéen du donn. Léegi ku ñuy wax Naadar ibnu Samhoon ibnu Naftali, kooku moo doon doomu baay taxu, moo doon waaw baayam moo Samhoon ibnu Naftali ñoo bokk baay. Te sarihab yahood ku jigéen ki du donn. Léegi mu xaar xaar xaar, rakki baayam ji wala magi baayam ji deewut, mu ngi dund, te moom ku bari xalal la, te xam na ne doomam ji jigéen bi du ko donn. Te kon su fekkee ne baay bi baayam ju ndaw ji, rakki baayam wala magam ji dee na, moom mooy doon na xalal ji. Mu seet seet pexe nu mu def, xamu ko. Mu dal di yongaan bis moom ñëw rey baay bi Samhoon ibnu Naftali. Ba mu ko reyee nag, yëpp bano Israël yëpp daal di daje ne léegi nag ana ku rey daal di ba bët setee. Ba mu ko reyee daf ko daal di wat, yóbbu ko ba ci meneen pénc, mu bàyyi ko fa. Daal di dikk nag ci suba saa mu xëy, daal di ñëw seet ci baayam bu ndaw bi, gisu ko. Mu ne mu dem ca di wër a wër a wër, dem ba ca fa mu ko sànni woon, mu taqal gaa yooyee ne leen: yéen a rey sama baay bii, te lii nag foog mu génn. Ndeke moom moo ko rey. Bano Israël daal daje ne ko ñun defuñ ko ñun. Mu ne leen yéen a ko def. Ñu nekk ca loola di ca coow ba ñu ne nañ dem ci Moussa xattewu ji. Ñu dal dem ci yonentu Yàlla Moussa, ne ko daal dafa am ku rey suñ mbokk te xamuñ kan la. Naadar ibnu Sam'on ibnu Naftali rey na Sam'on ibnu Naftali mii nga xam ne baayam bu ndaw la, te moom xamut ku bari alal la, te moom xamut benn lu mooy benn doomu jigéen. Doom bu jigéen bi Rufqatu bintu Sam'on la. Dégg nga, dañ ko war a may Iliya ibnu Asar ibnu Hayluq. Dégg nga de, mu ne waaw. Ñu ne ko léegi nag dañ bëgg nga ñaanal ñu sa boroom ci rey waa ji daal di feeñ. Mu ne waaw. Ñu ne waaw. Mu ne leen da ngeen di wut nag rey ko, bu ngeen ko reyee foofu daal lëf ci nag wa dóor ko ci dee, su ko defee da ngeen xam. Ñu ne kii da yow da ñuy caaxaane, ñu ku rey sa mbokk ba pare ñu ñëw di la wax, waxu la dara lu mooy nga naan rey leen nag. Mu ne man, mu ne leen man du ma jaahil, du ma wax lu ma xamut. Ngeen ma ne def li ma leen wax, def leen ko seet. Ñu ne ko waaw, nag wa nu muy mel nag? Mu ne leen nag woom wa muy doon dee du nag wu mag lool de, waaye du wu màggati tam. Ñu ne ko déedéet, loolu daal nag dafa bari. Inal baqara tasaabaha alayna. Léegi dañoo bëgg nga wax ñu ko rek noonu na muy mel. Mu ne leen nag wa daal dafay gel, te dafay gel ba day nekk gel bu tar, maanaam day werta bu baax a baax a baax. Te nag wa du nag wu ñuy wëggee teen, du nag wu ñuy bayee, du nag woo xam ne dañ koy takk sareet. Nag wa daal te ndawewut lool te màggatut itam. Ñu ne nag wu mel noonu daal, kii rek moo ko fi am. Kii Asar ibnu Haylo moo ko fi xamoon, te doomam la ko fi bàyyiloon. Ñu dem seeti nag wa. Bañ demee gis ko, ñu ne aha, wii la Moussa di wax, wu mel nii nag wu werta. Xam naa bu doon léegi itam du yomb de. Waaw, nee na ba ñu demee ñu daal di laaj ne ñaata lañ koy jaayee. Yaay ji ne leen ah, sama dooma ko moom de, te baayam dafa génn àdduna te baxu fi dara. Léegi kay bu ngeen bëggee ma jaay leen ko, xanaa dañ koy rendi xëmb ko wurus ba mu fees. Waaw, bu ngeen xamee loolu de ñu jaay leen ko, su ngeen ko amoon nag duñ leen ko jaay. Banu Israël daal di dajale xalal ja, wa maa kaadu yaf'aluuna, xawuñ koo man sax, waaye bëgg tuuma ja génn tax na. Nee na ñu daal di jënd nag wa, doom ja moom daal di am xaalis takk doomu jigéen yi ki ñu rey. Bañ reyee nag wa nag, ñëw ci Moussa ne ko nu ñuy def? Mu ne leen da ngeen di dagg ci yàpp wi lenn, dem ca néew ba dóor ko ko, su ngeen ko dóoree rek dana jóg wax. Ñu ne ah waaw. Mu ne leen waaw, def leen loolu rek. Ñu daal di dem jël ca benn yax, ñëw fekk néew bi fi mu tëdd, ñu dóor ko ko, mu daal di jóg, daal di ne leen Naadar ibnu Samoon sama doomu mag bii moo ma rey, moo ñëw ci man rey ma. Ñu ne ah aha, moom la. Ñu ne waaw. Ne kon nag Ak kooku moom du doon de. Waaw, léegi ñu daal di ne kon nag mbir mi daal di nay feeñ. Loolu la Alquran di nettali fii, moo tax ñu tuddee saar wi Suratu Baqara. Min baabi tasmiyati juz'i bi ismil kulli. Saar wu ne lañ ko tuddee ab xaaj la ca biir saar wa, waaye saar wa yëpp du doon loola. Moo tax ñu naan Suratu Baqara, saaru nag. Loolu moom lay mu ne inna Allaha wa is qaala Muusa, loolu la Alquran mu ne fàttalil ba nga xamee ne wax na Muusa li qawmihi ñeel aw nitam. Dégg nga de, ne Muusa ne leen inna Allaha naka Yàlla yaamurukum dana leen digal an tasbahoo ngeen rendi baqaratan aw nag. Xaaloo ñu ne ko atattaxisuna, moo ndax Muusa da nga noo jàppee husu an ñuy yëjji dañu ree. Ku ñu rey sa mbokk ñu di la laaj lu ñuy def ba gis borom, nga naan rey leen aw, rendi leen aw nag. Xaala Muusa ne leen axuusu maa ngi muslu billahi ci Yàlla, maa ngi terewu ci wax loo xam ne moos Yàlla wax loo huma ko. An akoona may nekk minal jaahiliina bokk ci ñi xamut ñi leen di yëjji. Man maa ngi muslu loolu de, def leen li ma leen wax rek. Dégg nga de. Xaaloo ñu ñoom banu Israil ñu ne ko ud'u ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa boroom, yu bayin mu leeral lanaa ñeel ñu maahiya nag wa nu muy mel ak lan mu ñaata xat lay xam. Xaala Muusa ne leen innahu naka nag wi ya innahu naka sunu borom daal yaqulu dafay wax ne innaha naka nag wi ngeen war a rey pour seen mbokk mi ki ko rey feeñ, baqaratun nag lay doon, laa faarilun du doon woo xam ne wu mag a mag la de, du wu màggat, wala bikrun nekkul wu ndawee lool itam, xawaanun nag la woo xam ne dafay diggu doomu ca digg ba lay doon, bay na saalika ci diggante màggat ak mag, day doon mag ba noppi te màggatagut. Fafaloo def leen maa tuumaroona li ma leen digal su ngeen bëggee xam ku rendi seen mbokk. Xaaloo ñu ne ko Muusa ud'u ñaanal la naa ñeel ñu rabbaka sa boroom, yu bayin mu leeral la naa ñeel ñu maa lawnuhaa melowoon nag wa nan lay mel, dafa weexam dafa xonq, ana nan lay mel. Xaala Muusa ne leen innahu naka sunu boroom yaqulu dana wax ne innaha naka nag wi ngeen di rey baqaratun nag lay doon, safra un wuy aji gel, faaqihun gel goo xam ne gu tar la, nag bu werta woo xam ne dafay werta de, werta bu ñor xomm lay doon. Waaw, ndax mën naa wax ne wolof dana wax ne ñuul kukk, wala mu ne weex tàll, mbaa xonq curr, waaye werta moom faaqihun arab moo am safra un faaqihun, waaye waxi wolof moom man xamaguma werta luñ cay teg ba mën a nekk xonq curr wala ñuul kukk wala weex tàll. Faaqihun mu ne ñaar dafay day ñor de, weex werta ba nag wa werta ga dafay ñor xomm lawnuhaa aw melo tasurru nag woo xam ne dana kontaan loo naasiriina ña koy xool de, nag wu rafet lay doon, ku ko gis rek da nga bég. Xam naa loolu bu doon fi mu nekk itam du yomba am de. Ñu dajee nag bu ñëw ne waaw kay, xaaloo ñu ne ko ud'u ñaanal la naa ñeel ñu rabbaka sa boroom, yu bayin mu leeral la naa ñeel ñu maahiya nag wa moom lan la, dañ koy sàmmam, day liggéeyam, dañ koo wulleem, nan la. Inal baqara ndax xeeti nag yi tasaabaha dañoo niroo alaynaa, dafa lënt alaynaa ci nun. Nag yi daal dafa bari ay xeet, dañoo bëgg nga waxal ñu li ngay wax nii daal. Dégg nga de. Way naa ñun insha Allahu bu neexee Yàlla la muhtadoona danañu def li nga wax de, danañ ko def, waxal ñu rek nu nag way mel. Xaala Muusa ne leen innahu naka sunu boroom yaqulu dana wax ne innaha naka nag wii baqaratun nag lay doon, laasa loolu du nag woo xam ne dañ koo wulli muy bay de, tusiiru boo xam ne day jeqi alarda suuf, du nag wuy bay de wuy jeqi suuf déedéet. Wala tasqi du nag woo xam ne dafay wëgg di nandal alxarsa am mbay de, du nag woo xam ne itam dañ koy rootee cib teen di ca nandal ak jur, wala ñu di ca roose am mbay. Innaha naka nag wi daal musallamatun nag la woo xam ne dafa mucc ci xëyib yépp, laa siyata amul benn couleur fiiha di nekk ca nag wa, dafay werta te beneen couleur du ca nekk, day werta werta bu ñor xom, laa siyata fiiha. Xaaloo banu Israil ne ko Muusa laana léegi kay ji te wax nga nag bil xaq ci dëgg ga, léegi wax nga ñu lépp nag, xam nañ ñu nag wi mel. Léegi nag ñu daal di dem wuti ko, bañ demee ndeke jaamukatu Yàlla bii mu fi bàyyi woon nag wi moo xam moom rek xam nag wu mel noonu. Ah, ñu bëgg koo jënd nag, doom jaag yaay jënd leen seen bàyyi dem na, te lii rek la leen fi baxal, alal ju baree baree bare ngeen koy jox. Ñu daal di dajale xalal jan ak jëndee ko cotisé ñoom ñëpp, xawuñ koo man sax wama kaadoo yafaloon. Doom ji moom daal di xam xalalam, ndax Yàlla boo ko joxee sa dund lépp moo lay xamel boo fi jógee. On fa sabbahoohaa ñu daal di rendi nag wa nag, ñu jënd ko nag. Wama kaadoo yafaloona xawuñ koo mën a def sax, ndax seeraay, ndax jafe ga.
Dégg nga de, mu ne loola moo indi saar wi ñu tuddee ko saaru Baqara. Mu ne wa is qultum wa is qataltum, fàttaleku leen yéen banu Israil ba ngeen reyee nafsan bakkan, faddaarahtum, ngeen jañante ko, riixante ko, ku nekk ne yow la. Loolu li mu jublu ci wax ji yépp mooy lu dee ñu dóor ca lu dee mu jóg wax. Ka def loola bu ne moos ku dee mën na dana la dekkal, ñu war koo gëm te war koo nangu, te kooku mooy Yàlla de. Ñu ne loolu rek mooy hikma wax ji. Maanaam nag la ñu rey, dóor ko ci néew, néew ba jóg wax. Ah, ndigam nag ñaar yu dee lañ boole mu jóg taxaw wax. Ku Yàlla dig ne bu ëllëgee danaa la dekkal te danaa la hisaab, nga war koo nangu te war koo gëm de. Mu ne wa is qataltum, fàttalikul ba nga xamee ne rey ngeen nafsan bakkan, fa daaratum, ngeen ba ma xante jañante ko ci ruux, tuuxante ko, ku nekk ne yow la. Fiiha, ca rey ga. Wallaahu, te Yàlla, muxrijun, aji feeñal la, maa kuntum, la ngeen nekkoon, taktumoona, di ko nëbb de. Ba mbir ma feeñee nag, ñu ne kon nag yow mii nga xam ne sa doom, sa rakki baay wala sa magi baay moom nga rey ngir bëggoon a doon xalalam, léegi yow dootoo doon ci moom. Ku faqul naa ñu daal di wax ne idriboohu, dóor leen lenn ci nag wi ngeen rey noonu, bi baxdiha, ci lenn ci niw ba de, ngeen dóor ko. Kazalika, noonu Yàlla defee ñu rey dara ba pare dóor ko ci lu dee, noonu Yàlla dekkalee yooyu. Yuhyi, lay dekkalee Allahu Yàlla almawta, way deeye de. Ni Yàlla mi def loolu, moom noonu bu ko soobee mu dekkal ñu dee ñi ñëpp ci coobareem. Wa yurikum, dana leen wan moom Yàlla ay kawteefam yi tegtale kattanam. Laallakum, ndax yéen, taxtiloona, ngeen am xel de, ba mën a settantal, xam ne Yàlla mii moos mooy yelloo jaamu, te moom war nañ koo jaamu. Summa xasat, waaye gannaaw loolu, summa xasat, gannaaw ga wow na, xulubukum, seen xol ya, yéen banu Israil, min baadi saalika, ci gannaaw yooyu yëpp ñu waxoon ci dekkal yaar yu dee ci boole leen dóor benn bi ci moroom mi. Gannaaw ga jóge ngeen fa sax mel ni ñu fàtteeti Yàlla. Fa hiya, moom seen xol yi daal, kal hijaarati. Ne leen yaa qawmi, yéen sama nit, innakum, yéen de, salamtum, tooñ ngeen, anfusakum, seen bopp, bi ci xaasikum, ci jàpp gi ngeen jàpp alxeñ la yëkk wii def ko Yàlla. Dégg nga de, fa tooboo, tuub leen, ilaa baariikum, jëm ci seen boroom. Dégg nga, ci ngir wuute gi ngeen wuuteeg jaamu ko. Faqtuloo, ñu ne ko nu ñuy tuubee? Mu ne faqtuloo, rey leen, anfusakum, seen bopp. Ku nekk day jéem a dajeeg mbokkam rey ko de. Saalikum, loole seen te mooy.